Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi jàkkaarloo ak yéen sur Sunugal 24. Te nag ñooy dalal Soxna Aada Seexu Yàlla bi. Bu yàggul defe naa ne gis ngeen ko ci YouTube bi, diggante combat Balla Gaye ak ñan moom mooy Bombardier, la mu ci waxoon xat damu ci. Concert Wally Ballago Seck ba nga xamante ne ko waroon na am fële ca CICES, la mu ci waxoon xat damu ci. Muy koo xamante ne que dëgg-dëgg Yàlla sunu borom may na ko ab gis ak ci wàllu ñaan Yàlla, waaye yem ci boppam, gëm li muy def, boole ko xam boppam. Soxna Aada, ñoo ngi lay nuyu si Sunugal 24, bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne namoon naa leen.
Sénégalais ci diaspora bi ñu ngi lay yóbbante nuyoo, jaare ko ci man.
Sama mbokk yooyu maa ngi leen di nuyu, di leen fay. Li may dégganteeg ñoom bëri na lool, ndax bëgg yëg a koy fay. Niñ ma soppee na ko raw laa leen soppee.
Soxna Aada, tey nag ñu dellusiwaat ci lenn ci wàllu seet. Bombardier Balla Gaye 2, nga am loo ci waxoon ne ma buur, wax dëgg Yàlla seet naa seet, xëj na damay bañ a wax yenn yi, waaye sama seet sax mënul gis Bombardier. Bombardier fa mu làqu dëgër na.
Dëgg la buur, jamono jooju Bombardier maa ngi koy gis ci tund wu lëndëma lëndëm, mu mel ni dafa nekkoon ci wàllu xam-xam bu ñuul. Xam nga nit moom am na nu muy wege boppam, doo ko gis ba di ko ñeme. Tey mbiri boppam li ciy génn du leer gisin bi. Loolu moo tax ma ne man duma ci sori, ndax dama dul bëgg di wax ci loo nga xamante ne day nekk ci ginnaaw dëgg. Moo tax man lu may dugg rek dama koy ñeme yegg ba ci biir.
Boobu Bombardier gisoo ko ci ceet, kon day wane ne que mënuñu ko jàpp ci gàllaaj.
Déedéet, Bombardier jamono jooju du nit koo xamante ne dañ koy jàpp ci wàllu gàllaaj. Ndax macha Allah ci wàllu gàllaaj taxawaayam am na doole booba lool. Mu mel ni dafa duggoon ci wàllu féticheur yeeg xam-xam yi ñuul yeeg lépp mu boole. Kon kooku du neex a dab. Waaw.
Soxna Aada, fu mu doon ne seet ba waaw seet sa diggante ak ceet?
Waaw, xam nga léegi.
Ginnaaw bi nga jàngee alquran ba wàcc ko, loolu aussi day baax nit ñi xam ko, wàcc alquran, jàng ko, xam ko. Mais Soxna Aada, fan la doon ne ak ceet?
Waaw, xam nga léeg-léeg maaman yi dina bëri comme ni ko nit ñi di waxee, waaye fii kenn ku ci nekk ca la nga nekk xam nga ci li nga ci doon. Ñun soo seetloo ñun sunuy maam, mbir mi sunuy maama ko moom. Waaye ñun ñi ñu doon fekk ñu leen fi. Ndax buñ leen fi fekkoon jamono yi li ñu mën a àttan du bëri. Ndax sunu boroom mooy xool lu ko neex, mu def ca la ko neex. Ñun nag sunu boroom dañoo may ci wàllu sunu wàllu maam, ëlbatiku may ñu, ndax ñun ay kàng fóore lañ, waaye mosuñoo dóore. Booy dégg xaafisul Quran, man mii toog moom laa. Kon loolu jafe na. Nga am ay rawaan ba pare di gëstu ci sa wàllu xam-xam ak sa wàllu diine, loolu dafa jafe. Waaye ñun alxuraan ba ñuy doon tuut tànk, kuñ ci maaseel jamono bàyyi nga ñu xel. Lépp nag à cause de Pavier, daaray Mouhamed Dia sopp na bi, kooku kenn du moom, mention spéciale.
Foofu la Soxna Aada jàngee ba wàcc.
Waaw, xam nga dañ ni buur man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka. Ki la jàngal xaraf day mel ni sa sang la daal. Te kooku ñun bu ñuy wax moom mooy sunu sang. Dëgg la.
Soxna Aada, ni muy seetee noonu la ko sama borom dimbalee ci wàllu xaatim, ay xaatim yoo xamante ne que yi ci wàllu ubbeeku la ak yoo xamante ne que dafay ñoddi wërsëg.
Waaw, ñun nag bu dëgg dee dëgg, ñun képp koo xamante ne nii ci jamono ji yaa ngi jëflanteeg ñun, ñàkkoo, sonnoo, jaaxle woo, ndax porte boo fëgg mu tijjeeku. Ndax xaatim yi nga xamante ni day safal wàllu yaram, ub ngay ubbeeku, say mbir di dox, loo lijjanti mu sotti, sunu borom jagleel nañ ci lu kawe sunu njoot, ñu di ko ko sante. Ñun nag amaguñu client boo xamante ni ñun ak moom dañ koy gis di sëgg wala ñu di ko dégg di sëgg. Boo seetloo ñun suñuy client kuñ ci dégganteel ñu ne la yaay, te fekk jëmm ji sax matewu ko ndax âge bi yéegul foofu. Waaye sunu borom moo ñu may loolu, ñu di ko ko sante.
Ba ci wàllu jëflante ak clients yi, des fois damay gis clients yu jigéen yi, des fois sax dañuy dem sax bay seq ak yow, nga di leen conseil seen wàllu sëy, ci seen wàllu naka la ñu war a jàppee seen jëkkër. Kon Soxna Aada dafa mel dafa yëngu ci zahir ak ci baatin.
Waaw. Buur, boo gisee loolu lu ko waral, doomu aadama boo gis ci àdduna xam-xamam dafa war a set sell. Te li la Yàlla may chaque jour da nga koy bokkal ñi nga ko war a bokkal. Ñun amuñu kudul ñi ñuy woo di ñu diis seen bopp. Ñooñu suba ba ngoon jot lu ñu nekk ñi ngi ci. Boo seetloo léeg-léeg dañuy xëy ci ñu am naqar yendu ci, waaye bu ñu xëyee lépp dañ koy fàtte. Ndax dañ leen di conseiller conseil yu mucc ayib, te lan leen di wax ñoom dañ koy dégg, te buñ ko jëfee duñu am jafe-jafe. Ndax sunu borom may nañu Suma sabila yassara. Waaw, ndax ni ñuy jëflanteeg ñoom, ñoom réccu wuñu li tax ñun ñu xam ñu, waaye ñu ni réccu wuñu lan moo tax ñu xam leen. Ndax nag ku wéet xam sa bopp, te suñu borom may nañu.
Soxna Aada, ñu wax ci wàllu kaaraange, mooy défense. Ñàkk nit ki ba lépp luy jógee ci biti du ko mën a yàqal.
Waaw, foofu buur liñ la ciy wax dina bëri. Ndax ñun ñi ci li ñu dugg di ko def, képp ku mënta ñàkk sa bopp doo ci yàgg. Ndax léeg-léeg dañuy sànni misil yu doy waar, waaye du yegg si. Xam nga lu tax du yegg si? Jamono boo ci nekkee da ngay def li jamono laaj. Jamono dafa laaj léegi kenn waratut a xëy ci àdduna te sa yaram wi doo ko lenkali. Loolu la ñu tuddee safal kër. Xam nga mënoo togg sa ceeb ba pare te du am xorom. Mais ñun fu ñu toll ñu ngi sàppali, ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne xeexante bi dafa bëri.
Boo xeexee ñu xeex dal sa kaw, boo xeexul ñu xeex dal sa kaw.
Te ñi ñoo xeexul sax dañ lay xeex. Ndax teg la bët ak iñaane la. Ñun nag Yàlla daa def soxore wuñu kenn, iñaane wuñu kenn, waaye sunu wàllu kaaraange duñ ci fayeeku sax nag bi gën a dee.
Kon ku bu soxla kaaraange bu ñëwee ci yow nga wan ko mu gis ba noppi, mu xool lu mu la yéene jox la ko.
Képp ku soxla kaaraange, buñ la fanaanoo guddi génne la say sarax ba nga génne say sarax, ñun lañ yor dañ la koy may, duñ la ko jaay.
Est-ce que.
Xam nga alxuraan amul njëg. Laa tastari laahu ayatillaahi samalan xalila. Alxuraan bu amul njëg te lu ñu am ñun suñu borom ma ñu ko jox. Kon ñun dañuy jaamu Yàlla ci li ñu war a jaamu Yàlla. Te képp ku ñu war a dimbali dimbali la, te kuñ dimbali dina xam ni dimbali nañ la.
Léeg-léeg nga jëflante ni man la soxna Aada, yow kii li nga ko laaj daa tuuti, wala nga ne ah bàyyi ma def ko addiye rek yërëm ko te Yàlla tax.
Waaw, loolu boo ko gisee buur, doomu aadama yépp ci àdduna am nañ problème. Waaye ndax doomu aadama yépp ci àdduna am nañ luy régler problème? Léeg-léeg doomu aadama dina demee noo nga xam dina bëgg waaye du yor. Kon ñun ci li ñu yor ci la ñu mën a jaamu Yàlla.
Te Yàlla tax.
Lan moo tax du ñu sonn ci ñi yorul? Ndax ñun ñi yor dinañ ñu soxla, ñi ñàkk dinañ ñu soxla. Soo gisee nag léeg-léeg nga gis seetkat fëgg dënnam ne am naa lii, mën naa lii, yor naa lii. Looloo koy waral. Ndax ku laaj ñëpp ndax di nga ñàkk?
Déedéet.
Déedéet.
Déedéet, doo ñàkk.
Ndax nit ñaa ngi lay jox la nga soxla. Waaye ñun lépp loo nga xamante ni sunuy nit soxla nañ ko, ñun pare nañ pour yëkkati ko jox la ko deseeg sunu borom.
Soxna Aada ngi noonu, seexu Yàlla bi. Waxoon naa leen ko, suma borom may ko ab gis, may ko ci wàllu ñaan Yàlla. Ku weddi rek ñamal xool numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi. Man buur dinaa leen duma ko seq ku Yàlla dimbaliwul. Soxna Aada, ñu wax nag ci wàllu sëy yi, ñi la koy jàmbat ci jigéen di bari na. Féewaloo ak sa jëkkër, dem ba mujj gi gisatoo sa jëkkër, dem ba mujj gi beneen jeeg teg ci loxo, métit yooyu jigéen ñi di ko dund ci biir kër yi.
Waaw buur, loolu boo ko gisee jamono dafa toll foo nga xamante ni dañuy am na xawma ñu naan bennoo sigil Sénégal. Waaye ñun jullit yi ci sunu bopp ñoo war a bennoo. Ndax boo seetloo dañ ne ñun sunu buum benn la. Waaye man gisuma loolu. Ñun sunu buum daa mel dañ koo séparé. Ndax képp koo ci gis li la naqari sa moroomu jigéen a la koy teg. Waaye jigéen ñi itam ci ñi ma ko war a wax dañoo sëyatul. Ndax sunu borom moo wax mas naa salaasa waru baax. Kon loolu bu amee rek ñun nañ leen ko nangul te xam ni ci dëkk bi ñu nekk dëkku diine la. Ñoom am nañ droit am ba ñeent.
Kon yàqante bi wujje jaru ko.
Mën naa ñàkk.
Waaye léegi ku ci bëgg mucc nag?
Képp ku ci bëgg a mucc, ñi ngeeg fer yoo xamante ni ku ko tax sa waay di nga ko maîtriser. Te fa nga bëgg mu yem fa fa lay yem. Loo bëgg mu defal la ko loolu la lay defal. Te di ngeen juboo, di ngeen déggoo ci seen biir.
Am jàmm.
Damaa gis ni nag gone léegi yi mujjee juddu, xaw ma féroce lañ koy woowee, xaw ma nuñ koy woowee. Dañoo làqatu seen ruq, waaye ku dugg seen appartement doo génn. Ñu ngeeg seen ay raxasu, seen secret yi doy waar. Am na raxasu boo xamante ni ci ndoxu koko lay dem. Secret boobu boo ko defee góor, góor tàqale nga góor ga ak waa këram. Ndax fee lu mu fa séq ak soxnaam dootu neex te dootu ko yëg.
Est-ce que
Te ñooñu bu ñu yamee ci man maara day taale. Te man nag nit dina ñëw am nu ma waxee, kon lay soxlaam la mu toll duma ko xeebal, dama koy defal. Waaye képp ku dikk ci ñun ba am ci raxasu yi, képp ku dikk ci ñun ba am ci fer yi ñuy tax, képp ku tëw a am jëkkër ba dikk ba jox la fer gi nga tax, sunu borom dina la may te di nga gis te di nga tànnal sa bopp ki gën ci yow.
Yow daal bu boobaa yow yaay def sa choix.
Buur, ñun xëcc ñu kenn pour mu ñëw ci force. Ñun li ñuy def dañ koo xam, maîtriser ko. Nekk ay ndaw, nekk ay tuut tànk, waaye nag fa xaalu li maa yurit, Yàlla mooy def lu ko neex.
Walla Yàlla mooy def lu ko neex.
Dëgg la.
Yàlla mooy def lu ko neex. Soxna Aada, Sa mbokki tukkikat yi nee nañu temps yi mbir mi mett na ci ñoom trop. Am nañ ci jëflante woon ak yow vraiment, ma di ci nuyu au passage Doudou Gueye, suñu mbokk gambien boobu ndeysaan, di sa doom xam nga nekk ba Sweden, moom tamit vraiment di la yónnee ay tranga yu bari di ko jaarale ci man. Moom tamit ñu ngi koy nuyu maanaam de passage. Tey sa doom yi Moodu Moodu yi nga xamante ne que seen mbir daan na neex, soxna si, neexatul, wërsëg gi daan na ubbeeku amatul, secret tubaab nga xam ne jëflanteeg tubaab ba mën a liggéey ak moom ak yu mel noonu.
Waaw, ñun buur ñu ngi nuyu sama doom jooju Duudu, di ko sant, di ko ziyaar. Moom lañ sañ a wax turam. Ñi ci des duñ tudd seeni tur. Ñu di ko jéggalu it loolu bu baax. Waaye moom comme maa ko jur, benn lañ, duñ ñaar. Ba ma koy xam, yaakaar naa ni yow yaa tax ma xam ko, waaye ba ma jëflanteeg moom ñam xam. Liñ naan man yàqulu naa sa ana ana lay sa huwa man a joo gis du moom. Ñun nag liñ yor suñu borom añ ko may, ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm. Waaye Duudu xam na kan mooy soxna Adama Seexu Yàlla bi. Keneen ku mel ni moom xam na kan mooy soxna Adama Seexu Yàlla bi. Kon ñi ma jëflanteel bëri na, te kenn ku ci nekk Yàlla mii ma tiim ak yonant bi di wàllu xaalis ay doxal suñu diggante. Ndax man maay fekk fu dara amul, ma fexe ba dara am fa. Ndax nit kat boo koy dimbali, ñaanal Yàlla buur fekk ko ba mu ñàkkee. Li naar naan bu ma amee Yàlla bu ma sama noon xam wala ku ma xamoon xam ma. Waaye ñun képp ku ñuy jàppale dañuy fexe fekk dara nekku fa. Ñu toj la fa nekk lépp, rasale ko, defaraat ko ba lépp jug. Wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi may sant di ma gërëm, te man maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye maa ngi sant Yàlla sunu borom mi nga xamante ne lépp mooma.
Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne lépp mooma. Soxna Ada, dañ ñëwoon jigéen xamul ci garabu ngóora dara. Man leen jigéen kay war a jekk ci gën a xam garabu ngóora. Soxna Ada, yooyu nga ci amoon misil yu dëgër bopp yooyu.
Ñun buur Yàlla may nanu. Am na kilifa yoo nga xamante ne fii kenn du tudd seen tur, ndax ñun du ñuy liggéeyee noonu. Ñun du ñuy yokk naan lii ñoo ko yokk ak lii ñoo ko wàññi. Ndax liggéey bi ñuy def dafa ànd ak sutura. Liggéey bi ñuy def dafa ànd ak téye sa làmmañ. Liggéey bi ñuy def dafa ànd ak loo nga xamante ne ni lu ñuy denc la ak lu ñuy nëbb la. Ndax kat sutura ci la lépp nekk. Sunu boroom nee na man sataral muslim sataral laahu lahu yombal xiyaam. Yàlla may ñu nag ay kilifa yu nekk fii yoo nga xamante ni kenn soxlawul tudd seen tur, waaye man ñu ma ràññee leen. Ñu may fëgg waxtu wu nekk ma di leen ko jox.
Ci wàllu ngóora.
Ci wàllu ngóora. Waaye nag ñam naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn. Ci kaw la ngay ñam nga gis ci sa njariñ. Ñoom ñi ngi ciy gis seen njariñ bu baax, di ci gis seen bopp bu baax. Ndax yaakaar naa ni ba ñuy ñëw mbir mi taxaw sax munu ko woon. Na ngeen ma ko jéggal ci wàllu kàddu gi. Waaye jamono jii néeg ba ñoom ñooy soññee, waaye kenn soññatu leen. Te bu guddi jotaan dañuy dem toog ci salle bi di seetaan seetaan lu télé ah buur.
Kon bu góor ñi jëlee seen wàll, jigéen ñi bëgg a neexal kanam nag, sànq wax nga ci ndox koko bi, waaye am na leneen loo ci amoon.
Waaw buur, loolu dañ ciy delluwaat, ndax yaakaar naa ne biñ ci defee interview gars yi niñ ma songee ëpp na. Te man defaratuma luy des. Loolu sunu borom may na ma ko. Yii nga may laaj yépp sax nag, wax dëgg Yàlla, yaatal la rek ak ñoo xam ma ci ma di ci wax. Mais fi mu nekk nii mbir mi yaakaar naa ni sëb la la ko bënd nga ca biir, waaye dox na bu yàgg, ndox desatu fa. Fi mu nekk xale yu jigéen yi, lépp loo nga xamante ni day tooyal kanam ñi ngi koy wut see ci soxna Adama Seexu Yàlla bi. Lépp loo xamante ni dañ koy raxase kanam muy neex ci guddi bala ñuy sekk ak seen borom kër, mi ngi ci soxna Adama Seexu Yàlla bi. Lépp loo xamante ni dañ koy booleeg ndox mu tàng di ko naan, guubi di des ci ñoom, ñuy sëy di séq ak seen jëkkër, ñu naan leen lan ngeen def seen kanam. Loolu man secret bi maa ko yor. Keneen ku yor leneen téye ko, man li ma yor wóolu naa ko de.
Man li ma yor wóolu naa ko, waaye soxna dafa mel ni seet li muy occupé sa temps bari na, ndax loo ci wax du deñ. Man dinaa ñëw fekk léeg-léeg ngay seet ci téléphone pendant une heure de temps, léeg-léeg 2 heures de temps nga nekk ko téléphone rek di wax. Man dama dem ban la damaa ragal sa sëb gis léegi rek ci équipe nationale bi ñuy ñëw léegi, nee la soxna si, équipe nationale bi lan nga ci gis? Nga dema li ma ci gis, est-ce que dinaa la ko wax? Ma ne ko wax ma ko, nga ni ma puus puus bi dara bari. Waaye ah ñemee ma ko wax. Soxna, la nga gis ci équipe bi?
Waaw.
Ndax suba la ñuy fubal.
Ndax damaa gis ne xol yi daa àndul. Te équipe nationale dafa bëri ñu leen wër ñuy xeex. Te nag ñaare boo bëggee loo puus mu yegg, wala foo bëgg a yegg yegg fa, day fekk xol yi ànd. Xam nga dañ ne tali ba xatul, waaye xol yee xat.
Soxna Ada, jarul wër-wër loo gis ci équipe bi suba la ñuy fubal ak Guinée équatoriale?
Ñoom jamono ji lu ñu puus mën na sotti, mën na yomb, mais day am ay téq-téq. Boo seetloo ñoom ci seen bopp am nañ yaakaar, bëgg nañ, mais mbir mi day métti bu ñuy fayit.
Soxna Ada, waxu gooma li ma bëgg dégg de, danañu dóor wala duñu dóor?
Ah Dinañ dóoram duñu dóor moom sunu boroom a ko yor. Waaye li ma ci miti ba miti ci mooy li ñëpp di xaar dañ ko dul gis.
Li ñëpp di xaar dañ ko dul gis.
Waaw.
Loolu defe naa ne wax bu yegg libaas dafa ko moom. Man nee naa la ñemewuma ay mbiram. Soxna Aada, looy tàggoo?
Waa kon.
Waaye mais sa doom Wally Ballago Seck, keroog xaacu nga ne concert système bi buur bu feesul ma xàcc bàyyi li ma doon, danañ fa gis ba gis fa ay jinne. Sa doom Wally Ballago Seck, loo koy wax jamono ji la?
Yaakaar naa ni lépp lu ma ko mës a wax, lépp lu ma ko mës a wax moom faramaareen bi teg na ci bëtam.
Tamit li ma metti mooy soxna Aada xamantewul ak Wally, da ko bëgg nii rek di def ci moom li muy def ak di ko ñaanal, waaye mosu ko gis, Wally mosu ko gis.
Yàlla mii ma tiim, soxlawuñu sax gis ko, xëccoowuñu loolu. Mais xam nga xolay tooñ ku ne te buy bëgg du tàggoo. Yàllaa def ma bëggal ko sama bopp. Waaye lu ma ko mës a wax rek moom faramaareen boobu Du lu may làmbaatu.
teg na ci bëtam.
Yaakaar naa am na fi tawat gu mu tawatoon te siiwul sax nag. Ba ma ko waxee nitam, nitam bañ, waaye ba mu demee ba ca biir daa nangu. Waaw, kon moom dama koy gis jaxran. Wally damay tëdd di ko gis, di gis ci moom lu doy waar. La ma ko wax ci concert am ba tak lépp teg na ci bëtam. Ndax xam naa ni gis na fa kuy dox, gis fa ku ay bëtam gëmm, gis na fa ku wér, gis fa ku wérul. Yaakaar naa bisam boobu moom xam na ni la ma ko doon wax teg na ci bëtam. Ñu koy ñaanal yokk ak ndam, ndax nag boroom xol bu rafet boo ko poussé mu tàq, boo ko pusul mu tàq.
Yow de doo ko bàyyi moom.
Wa ci àdduna duma ko bàyyi. Yaakaar naa ni nit ñi ñooy xëccu ci ku ñuy wër ba gisuñu ko découragé. Waaye moom damay ñaan ci Yàlla ak yonant bi, bu fekkee ni gisee moo gën ci suñu diggante mu sotti, waaye man ñu bañ a gisee sax dama koo gënal, ndax du tee may continuer di wax ci man li may wax ci moom. Ndax oto taxul ma di ko wax, alal taxul ma di ko wax. Ñun xam nga ni sëñ Bamba defal nañu lépp. Ñun Ahmadou Khadim mi ñu yaakaar tey ak ëllëg, ku ko am ñàkkoo dara. Kon wëriwuñu dara ci moom, waaye dañ koo bëgg.
Ngir jëm Yàlla.
Waaw.
Dañ koo bëgg bi wajjilahil karim. Mu ngi noonu soxna Aada seexu Yàlla bi, wax dëgg Yàlla di ko Yàlla may ci xam-xam wàllu gisaane, di ko xam ni lu mu la wax ci gisaane bu la neexee moom takk ko, ndax dee rek moo koy dindi. Di ko xam ne dëgg-dëgg ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu loolu nga xam ne mooy garabu ngóora, ay fas yoo xam ne ndigg luy métti la, daanaka deseetu ko sax, ndax suñu ITV mujj bi ci la ko gaañu song fer yooyu nga xam ne jigéen ñi dafa leen di dimbali seen biir néegu sëy ak yooyu ñu raxasoo ci wàllu kaaraange, wàllu ubbeeku, luy dindi cat ak luy ñoddi wërsëg, luy yombal ay kayit, loolu lépp soxna Aada macha Allah mu ngi ci ak yéen. Saa bu ngeen ko soxlaa rek numéro baa ngi noonu ci soxna Aada looy tàggoo.
Waaw buur, fasu ndigg yi nag li ma ci jaaxal, guddi gu par guddi laa koy defar, waaye bu ma xëyee dara da ci dul des. Mu mel ni jamono ji ñëpp amee problème Mu mel ni jamono ji ñëpp am problème mu cat.
ñëpp amee ndigg ba ci man mi toog.
Ñu di ko sant Yàlla, di ko gërëmee, di wax wa axirul daawaan an alhamdulillahi rabbil alamin.